Sénégal, mbokki bitim réew, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen ñi suivre lamb, actualité lamb, te di ko suivre ci télévision bu mag bi nga xam ne moo di Bawal TV, le vendredi le 10 juillet ci atum 2020, ñu xëy ñëw ak yéen ci journalu Sunu Lamb. Sunu Lamb di ñu xamal ne ki nga xam ne mooy Bour Sine ak Mobile 2. Bour Sine nag, li tax mu jël combat bi ci digganteem ak Mobile 2 mooy bëgg koo battre, bëgg koo daaneel, bëgg am ndam ci kawam. Waaye ba tey tamit combat de technique de l'espoir 2020 à 2021, Dab Daan ak ki nga xam ne moom moo di Mbaye Tine Senior, combat la boo xam ne nii yeddaali moo ko taxawal. Waaye tamit ci xëtum Sunu Lamb ba tey ñu fekk fa ki nga xam ne nii moom moo di Guy gi, muy mettre en garde ki nga xam ne nii moom moo di Reug Reug, di wax ne digganteem ak Reug Reug, bis bu Reug Reug jëlee combat bi dina ko jàngal li nga xam ne nii moom moo di bëre. Waaye ba tey ci xëtum Sunu Lamb fekk nañ fa ñetti tanoor, bokk na ci Boy Niang 2 ak ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine ak Lac de Guiers 2. Ñuy xam le ne day trois tanoor a ngi nii yoo xam ne nii am na benn grand combat bu ci war a mën a génn. Kan mooy toog nag xaar ci ñetti tanoor yooyu? Waaye itam ba tey ci xëtum Sunu Lamb fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Reug Reug, Guy gi ak Sa Thiès ak ki nga xam ne moom moo di Garga Mbossé. Ñuy wax ne day ñaari grand combat ñi noonu yoo xam ne nii affiche yu am solo la. Ban promoteur nag mooy jël risque ngir tëgg grand combat yooyu? Waaye tamit ba tey ci xëtum Sunu Lamb fekk nañ fa ki nga xam ne nii moom mooy Boy Notaire ak Lobu Yoff ak ki nga xam ne nii moom moo di Gin bu Yoff, di ay champion yu am mana. Waaye ba tey tamit ci xëtum Record ñu dem fekk fa 3 VIP yi ñu doon wax. Ba tey ci xëtum Record ñuy wax ne day 3 VIP yaa ngi nii, bokk na ci Boy Niang 2 ba tey Lac de Guiers ak ki nga xam ne moom moo di Tapha Tine. Ñaar ñetti ñooñu nag, kan moo ci kan ak kan a ciy bëre ak kan mooy toog xaar ci ñetti VIP yooyu? Loolu la ñuy laaj yéen ñi commentaire nag, yéen a koy xam. Waaye ba tey tamit ci xëtum Record ñu fekk fa ki nga xam ne ni moom moo di Mama Lamine ak ki nga xam ne moom moo di Garga 2. Ñu ñuy xamal ne Mama Lamine jot na avance, waaye ki nga xam ne ni itam moom moo di Garga 2 jot na avance. Waaye ba tey tamit ci xëtum Record fekk nañ fa ki nga xam ne moom moo di Sa Thiès ak Garga Mbossé. Ñu ñuy xamal ne diggante Sa Thiès ak Garga Mbossé am na ay promoteurs yoo xam ne ñi ngi ciy def ay démarches ba combat boobu bëgg nañ koo taxawal, muy diggante Sa Thiès mi nga xam ne nii moom moo di rakki Balla Gaye ji, fils de Double Less, ak ki nga xam ne moom moo di Garga Mbossé di rakki sos ji nekk foofee ca écurie Dóor Dóoraat. Ñuy xam ne daal am na promoteur buy ciy dox ngir bëgg a tëgg combat boobu. Waaye ba tey tamit ñu dem ci xëtum Sunu Lamb fekkaat fa ki nga xam ne nii moom moo di Eumeu Sène. Gars yi di ko laaj ginnaaw bi mu jàllee ci combat bi nga xam ne moo doxoon diggante ak Modou Lo, nga xam ne da cee jële woon ku kawo ba mujjee ca jëlee li nga xam ne moom moo di defet. Ñu koy laajaat ci digganteem ak Bombardier nan lay demee. Eumeu Sène di xam ne moom garmi la, gaynde la, te itam ak der la. Na Bombardier ñëw, bu ñëwee itam na woon fa woon rek mu def li mu mën te def li nga xam ne ni moom mooy maninam. Mbokk yi, Sunu Lamb ak actualité lamb fii ci Bawal TV. Bawal TV daal du ne benn télé bul ma topp, waaye ku jooy dëpp. Jërë ngeen jëf.